Bismillah, barke Cheikh Moussa Touré. Yàlla la ilaha illallah. Mame Moussa la ilaha illallah. Sangu Touré la ilaha illallah. Ya yonan. Mame Cheikh Moussa la ilaha illallah.
Wa ma adraka, xamul ma la maa laylatul qadr, guddi dogal boobu xayrun moo gën min alfi shahr, junne weer. Xam nga waxul guddi ba léegi. Tanazzalul malaikatu, malaaka dañ ci wàcc, wa ruuhu ak Seydina Jibril, min kulli xayrin, ci bépp jàmm, bis na rabbihim min kulli xayrin, salaamun hiya hattaa matla'il fajri, ba fajar xotti. Ba léegi waxul guddi ga ban waxtu la, ban bis la, ñaat la ci weer wi. Loolu baatin la. Dana ñëw ci guddi ci weeru koor, dana ñëw ci lul koor. Laylatul qadar day dox. Nit dàkk na ko ci koor ba koor gi jeex te doo ko laal. Déedéet. Guddi la goo xam ne kenn ko moomoon, muy xayrul alamin. Weer yi day dox, bis dañuy dox, waxtu dañuy dox. Yàlla amul lu taxaw. Moo tax lépp loo fixé rek mu raw la. Ñu ko def ci 27 fan dañ ko fixé ci weer foofu leen. Waxtu mu jotee rek jàpp nañ ne moom la, raw na leen bu yàgg. Léeg-léeg nag mu ñëw ca, waaye léeg-léeg mu génn ko. Léeg-léeg mu ñëw ci koor, waaye léeg-léeg mu génn ko. Guddi la goo xam ne kenn ku ne war nga fexe am guddi ga. Mooy guddi gii Yàlla won leen, mooy guddi gi ngeen daje sa Musaa. Ba nga xamagul Yàlla sa dara baaxul, Yàlla nangul la dara. Diir bi ngay xam Yàlla diir bu gàtt, ay minute la, matu sax waxtu. Minute yooyu lu mu tuuti tuuti tuuti, jëlee nga ci loo xam ne moo gën junney weer. Junney weer yoo xam ne ci réere Yàlla bu ko dund, ak benn bis boo xam ne ko dund ci xam Yàlla, bis boobu leen wecc na junney weer. Loolu boo xam mooy la waaja wax ne wa axbaro bi fawqi fikri saaxa ibadu sannatin laasimi taa. Benn seconde boo xalam sa borom, yow mi xam Yàlla, moo gën junne weer. Te dund ba sa dund jeex, benn seconde boobu moo gën. Kon yow sa benn bis lu war a mën a wecc, kenn xamu ko. Kon guddi ga baatin la, daam lu xam ne Yàlla du ko no, yàgg naa ci wax. Laylatul xadar dañ ko nëbb. Waxtu wi am ci àjjuma nga xam ne dañ ne lépp loo ci ñaan Yàlla defal la ko, dañ ko nëbb. Xutbu samaan kii borom jamono dañ ko nëbb. Yii duur ku jóg dajeeg moom, wala duur ku jóg dajeeg moom yëg ne moom la, danga dajeeg moom sax doo ko yëg. Te nit lépp lu mu am te yëgu ko rek du am amam. Te Moussa daan lu ñu naan am nga ko te yëguloo ko rek amoo ko. Kon yëg-yëg la, moo tax du mën a leer mu baatin la nit ñu xamul, te baatin neexut a laajte, ndax ñu ko xam ñoo bëriwul, te koo ko laaj te xamu ko daf lay rek yëg rek ki sax wan na ne jarul laaj, wala booyefal la ko ba doo jéem a sonn. Waaye liggéey leen seen xel baax te xam ne li ngeen yor la. Soo defee kon di leen dénk ci loolu, bàyyi ko xel, ndax ñaar moo am, sariha ak xaqiqa. Moo tax nañu yëri téere yi ci ñu bëgg a wax. Maa ngi koy wax fan yii, rajo yi, télé yi, ña cay dem war ñu mën a def ndànk. Ku ci yóbbu xaqiqa kese da nga gàcceel pays bi, ndax ñoom duñu la laaj xaqiqa, ñoom xamuñ ko, ndax que nit ki mënta laaj lu mu xamul. Ñoom lañ lay laaj mooy li téere yi bind. Maa ngi dégg koo xam ne ñu ngi koy laaj lan mooy ponk lislaam, mooy lislaam benn rek la. Ponk yi la la laaj, ñu ko juróom la rek, waaye boo ko bëndee benn la, tawhid la Yàlla gërëm, d'accord, waaye moom laajut loola parce que xamu ko. Lan mooy faratay julli?
Nga bëgg wax ne julli amul. Xam nga yow kon yaa ngi gàccee pay bi. Lii dañ ko bind, comme dañ ko bind nag mu laaj la ca loola, waxal ca lañ bind. Ñoom duñ la laaj luñ bind parce que xamuñu ko. Soo ci waxee ñoom ba noppi nag mën nga def ak ñoom ca lañ bind, wax leen ca loo xam ne bu dee boromi xel te dofuñu danañ xam ne kii am na fu muy dund. Ba tax kon loolu nañ koy bàyyi xel baax. Yàlla bind nag ñu mel ni sëñ Jibra Jibi tey naa ak ñu mel ni ñoom, alhamdulilah, ñoom ñu ngi layal fii bu baax a baax, ndax foo leen laaj ci ñaar yooyu leen ñu tontu la ca. Waaye bëri na ñuy laggul barab boobu leen, te gis naa ñoo xam ne seen tontu ñaaw na lool, ndax lañ laaj tontuñ ca dara, te dañ jàpp ne Yàlla Yàlla noonu lañ mel, te déedéet, ay nit lañu, te dañoo jàng, te dañoo xam yoon, xam sariatu, xam xaqatu. Te Tuubaa dafa waxoon ne minha tabahuru fi anni shariati ma hilmi haqiqati min qabli riyadati isirtiyaadun ma istaadi qablahuma min jàllibaati qururi maxsaqawaati. Sëñ Tuubaa ne bala ngay yar nit ki du ko yóbbu ci Yàlla, xamal sariatu, xamal xaqiqatu. Koo yar te xamoo sariatu, xamoo xaqiqatu, Sëñ Tuubaa neen ci oru nga ko jëmee, day oru, parce que oru mooy saxal lu saxut ba nga dàq lu dàquwul. Su ko defee yooyu mat nay xam bu baax. Kon guddi googu tey alhamdulilah, ñu sant Yàlla. Sëñ Tuubaa dimbale nañu, war nañu fam doon, waaye am na luñ ca nëbb nag. Su ko defee ñu bàyyi xel baax. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Yal na Yàlla may ñu barke bis bi, man ma barke guddi ga ak bi maam Cheikh Fall mi nga xam ne ci la day Sëñ Tuubaa la ca am ci ay mboot ak secret. Yal na Yàlla jotal ñu ko jaar sa barke Sëñ Tuubaa.